Amma wasaa'il muy jëfandikukaay yi ñu jëfandikoo nag ngir mën a yar bakkan bi ba mën a mucc ci jàngoro yi mu yor bari na. La ci jëkk mooy jëf lépp loo xam ne lu koy laabal la, ci njistal, ci aaw. Aaw mooy naw sa bopp, waxoo ko kenn waaye yaa ngi toog moom gërëm sa melokaan bu baax a baax, ne faax toog moom jàpp ne yow say mbir baax na. Saa bu ñuy wax ay mbugal wala leneen, yow yaa ngi naan sam xel a ngi dem, boo demee de diw la ñuy wax, waaw diw sàngam mi def nangam ak nangam, waaye yow jàpp nga ne yow bokko ci. Laabal ko ci xër ak bari xemmemteef ci àdduna, laabal ko ci wóolu pexem suñu boroom tabaraka wa taala. Afa aminu makrallah fala yamunu makrallahi illa alxawmul xaasirun. Waaye takkaayal ko ci jikko yu rafet, sellal looy def nga jublu ci rek suñu borom tabaraka wa taala. Loo mën a fexe ba nit ñi duñ ko yëg, nit ñi duñ ko xam, seen yoon du ci nekk, mu gënal la. Ñu ko faral misaal rek, mi ngi mel ne am tooba moo ji rek, lu mën a gën a umpe ba mën a sax moo lay gënal, kenn bañ a xam ne sax ji nga fi dara. Waaw, kon nag defe naa doo ko fa ji, wala nga woo nit ñëpp ñu wër la nga ne kaay leen seetaan damay ji, wala ji ba noppi ne leen ñëw leen maa ji fii, wala sax ngay soli di leen wanaat lii laa ji. Mooy nii xewee léegi rek ci ni ñuy médiatiser lépp léegi, même joxe yi ñuy joxe ngir Yàlla ak lépp dañ koy médiatiser, di nett li maa joxe lii, maa joxe lii, maa joxe lii. Kallasi yunfiqu maalahu ri'a annaas. Gis nga borom bi ne wala tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kallasi yunfiqu maalahu ri'a annaas. Bu leen yàqaat seenub sarax bil manni wal aza. Al mann mooy di ñax ñi ngi ko jox di wan ne maa leen defal lii, moo xam loo wax la wala ci defin wi, rangloo leen, filmer leen, wane leen ne yaa leen jox lii, yaa ngi def al man. Wala sax nga jox leen parole bi ne nañ wax ci li nga doon joxe, nañ ci wax nuñ ko gisee. Waaw, waaw, loola borom bi tabaaraka wa taala nee na ki nga xam ne li muy dépensé loolu la ciy jublu, kooka dafa mel ne ku dem ba ci doj wu rataxa rataxa ratax nga def fa suuf. Ka masali safwaanin alayhi turaab fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan laa yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu wallahu laa yahdi alqawma alkafirin. Nee na day mel doj wu ratax woo xam dañ caa def suuf, bu taw bi ñëwee waame ñëw taw ca kaw doj wa, dara du ca des. Waaye ki nga xam ne itam li muy dépensé pour nit ñi gis ko ak ñu wax ko rek la, noonu lay mel.